Voilà, asalaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci seen seetaan bi ngeen di seetaan li nga xam ne moom mooy la Kaf TV, Kafountine au cœur du Sénégal. Ba tax na tey dañoo daal di doxantu fii nga xam ne moom mooy mairie de la commune de Kafountine, fekk si ki nga xam ne mooy monsieur le maire, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi yëpp, plus particulièrement Sénégal. Mu am fi cas yoo xam ne foogeew ñu ko woon. Ba tax na nag ñu ñëw fii gisante monsieur le maire, waxtaan ak moom, ndaxam buñ ne Kafountine, ñëpp xam nañu genre ethnie bu ne ma nga fi. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ñu ñëwoon fi tey wax bëgg a waxtaane yow ci li nga xam ne moom mooy coronavirus bi nekk fii biir Sénégal. Bëggoon nañu xam yan disposition nga ci jël pour mën a aar ñi nga xam ne moom mooy sa population.
Maa ngi gërëm bu baax waa Kaf TV, di leen jaajëfal ci liggéey bi ngeen nekk di def ci biir commune bi, di sensibiliser population yi. Virus bi nag dafa nekk jàngoro bi nga xam ne mu ngi law ci Sénégal, te nekk jàngoro bu dangereux, bu garaaw. Ba tax na kenn ku nekk, commune bu nekk war na jël matuwaay pour que jàngoro bi mën a bañ a dugg si ci commune bi. Ñun, bu jàngoro bi du dugg si Sénégal, maa ngi woon Dakar, mais comme service bi continuité la, ma jotoon waxtaan ak ñi nga xam ñi ma fi bàyyi ci mairie bi, ñu waxtaan ak population yi, di def ay sensibilisation ci yoon yi, dans les rues. Je pense que loolu def nañ ko. Ñu jot a def benn émission ci rajo bi ñu am tamit, pour que ñi xam ne am na lu dugg ci Sénégal, li nga lu war a lu jar a moytu. Donc démb rek la ñu jógee ji benn CDD, waxtaan ak préfet ak autorité yépp, pour que kenn ku nekk, maire bu nekk wax yan matuwaay lay jël pour que maladie bi bañ a dugg ci commune am. Donc man tamit foog naa ne dinaa woote benn réunion pour acteurs yi yëpp. Fu mu nekk nii, bon, réunion yu bëri yi, réunion yi nga xam ne dafay dajale mbooloo, dañ ko teree, mais ñi nga xam ne am nañu responsabilité, war nañu waxtaan ak ñoom, comme ça kenn ku nekk xool lan la mun a def. Déjà commandé naa ay matériel li nga xam ne loolu la ñu mën a jox structure de santé yi pour ñu mun a jàppale population bi ci mesures yi nga xam ne ministère de la santé daf ko jël ak lépp lu ñu war a def pour bañ a am maladie bi. Mooy geste yi nga xam ne yoo gën a simple, mooy la raxas loxo yi. Je pense que loolu tamit war nañu def ay jéego.
Nee nga ci say wax virus bi bu mu doon dugg ci Sénégal, Dakar la fekkoon. Ndax yéexoo woon jël ay dispositions par rapport virus bi dans la commune?
Det loolu lay wax ni daf ma fekk Dakar, mais bu ma déggee ni virus bi egsi na Dakar, ci laa woote fii nii, ma waxtaan ak ICP bi, man ko: "Ah, dégg nga li xew léegi nag, il faut que nga jéem a wut information yi nga xam ne moom mooy information yu war a joxe population yi pour ñu bañ a paniquer, mais war nañu xam ne lii dugg na Sénégal ba noppi. Dégg lu ñu war a def mooy jël suñu motukaay." Donc mu def benn émission. Le lendemain ma def benn caravane pour dugg ci commune bi, sensibiliser population yi ci lu ñu war a def avant may egsi. Donc déjà bu ma nekkoon Dakar, réunion yi def nañu ko fii pour jéem a xool naka la ñuy def pour que virus bi bañ a dugg ci commune, parce que ñu ngi nekk ci commune bi nga xam ne dafa xaw a sensible. Donc frontières yi déjà, nit mun na jógee Gambie dugg si, nit jógee fële Guinée jël gaal dugg si, keneen jógee Dakar, Saint-Louis jël gaal dugg si suñu commune. Ak li ñu fi yor ci doomu aadama, loolu tax na ñun mënuñu nelaw, foofu ñu jëm a liggéey pour si loolu.
D'accord, ci commune bi amul benn cas boo xam ne signalé nañ ko fi?
Non, fii pour le moment amul benn cas bu ñu signalé fii, mais ñaanuñu ko Yàlla, parce que dafa nekk commune bi nga xam commune touristique la. Nit mun na jël avion jëlee Paris, wàcc Cap Skirring, le soir mu ngi Kafountine.
Ah, il paraît que sax amoon na cas Cap Skirring, ndax xaw ma jot nañ koo confirmer wala.
Donc je pense que bu ma koy dégg, cas bi, analyse yi ñu ngi woon, ñu ngi Dakar di def analyse yi à l'Institut Pasteur. Ba léegi xamaguñu ndax confirmé na ou confirmé wul. Donc Cap Skirring ak Kafountine ñoo bokk.
Loolu laa doon wax sànq. Donc moo tax ñun war nañu sensibiliser nit ñi, ñu booloo nekk benn ci li nga xam ne dafa nekk combat bu ñëpp la. Moo tax donc amul négligence, kenn ku nekk li nga war a jotale ci information nga jotale ko ci kër yi. Nañu jël disposition yi, kenn ku nekk, kër bu nekk mu am benn dispositif bi nga xam ne ne serait-ce que pour nit ñi tàmm di raxas seen loxo, lépp lu ñu laal ñu tàmm seen, parce que virus bi du dox, nit ñi ñoo koy yóbbu di ko indi, n'est-ce pas? Nañu wàññi tamit regroupement yi conformément dogal bu président jël. Moo tax léegi nii amul église, amul ngénte et cetera. Ngénte bi mun nga ko def ak deux personnes kii et cetera, mais di def ay fête, dajale ay nit, loolu je pense que nit ñi war nañu ko moytu.
D'accord. Li nga xam ne moom mooy matériel bi nga xam moom la ñuy xoolee ndax nit ki am na feebar boobule muy thermoflash, ndax mu ngi poste de santé bi, indi nga ko fa?
Commandé naa ko déjà, ñu ngi ci commande yi. Donc loolu laa waxoon sànq, lépp luy saabu, lay gel, ay eau de javel, commandé naa ko. Normalement tey la war a egsi. Mooy thermoflash yi dafay jógee fu sori, Dakar, mais comme def nañu commande yi yëpp pour que poste bu nekk ñu teg fa benn fii ba jóge, n'est-ce pas? Ñu jël suñu disposition pour mun a identifier rapidement des cas bu amee. Ñaan ñu ko Yàlla, mais il faut que ñu jël suñu disposition.
Kafountine, ville de Kafountine, ñëpp xam nañ dans la commune moo gën a populaire. Est-ce que benn thermoflash bi mën na jàppale gars yi seen liggéey?
Benn thermoflash du doy. Donc démb sax ñu ngi doon waxtaan ak ICP bi, parce que déjà au niveau Kafountine dafa nekk village ba nga dafa peuplé, c'est devenu une bourgade semi-urbaine. Donc poste de santé bi au niveau du quai de pêche, loolu yëpp war na am dispositif boobu noonu pour mun a aar population yi.
Dafa mel ni kon ba tey thermoflash bi egseegul Kafountine, mais su suñuy renseignement gis nañu la jeunesse de Kafountine dañ daal di amal benn réunion démb pour mën a jàppale li nga xam ne mooy xeex contre coronavirus bi bañ a atterrir fii. Ñoom tamit demoon nañ ba ne dañuy daal di xool nu ñuy def jënd matériel boobu. Ndax yëg nga ko?
Non, boobu yëg ak ma ko. Lu ma yëg mooy lëkkaloo bu ñu nekk di def ak quai de pêche bi, parce que comme ni nga ko waxee, jàngoro bi pour xeex ko du individuellement la ñu koy xeex, n'est-ce pas? Bu ñu koy xeex, nañu booloo xool yi moyens yi, ñu def lu ñu mën a def pour aar suñu population ñun ñëpp, que ça soit jeunesse bu Kafountine, jeunesse ABN, kenn képp ku mun ku munta doon, n'est-ce pas? Su ñu amee xalaat bu baax, war nañ ko partager ak autorités yi fi nekk, ñu partager ko ak ICP yi, partager ko ak médecins yi ak sous-préfet, ñëpp xam ne ak Kafountine nit ñi booloo nañu pour xeex jàngoro ji. Donc ñun dinañu xam nga loolu suñu ko yëgee, kenn ku nekk nga xam li ngay dindi, besoin bi fa la nekk, naka la ñuy def ba booloo suñu moyens yi mun a jot matériel bi nga xam ne dina mun a dimbale population yi. Maire yi du mun a def lépp, mais am nañu fi structure yi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom di xool naka la ñuy mutualiser suñu moyens yi.
Bu weesee loolu, ndax am na ay nit yoo xam ne dañuy jël engagement individuellement pour mën a jàppale mairie bi ci li nga xam ne moom mooy mbir mi fii dans la commune?
Bon, engagement individuel jotaguñu ko, mais je pense que fu mu nekk nii moom, kenn ku nekk dégg nga luy xew ailleurs.
Mais soxla ngeen ko.
Soxla nañu ko bu baax a baax, soxla nañu ko bu baax, parce que au fur et à mesure ñooy avancer, dañuy soxla, population yi dañuy soxla ndimbal, te bu ñu soxla ndimbal ci mairie bi la ñuy ñëw. Donc mairie bi dafa soxla tamit bonne volonté yi nga xam ne bëgg nañu bool ak population pour xeex jàngoro ji, waaw.
Li nga xam ne moom mooy matériel yi moom nga ne moom nga commandé pour xeex li nga xam ne moom mooy coronavirus bi, ndax daf lay arrivé souvent, sans autant mu nekkoon problème bi, daf lay arrivé souvent ngay jënd ay matériel di ko yóbbu ci hôpital bi?
Waaw, man ñun kay yàgg nañu di jàppale hôpital yi, les hôpitaux, surtout les postes de santé yi nga xam ne suñu compétence la, n'est-ce pas? Donc équipement bu nekk defoon naa ko fii di leen jàppale ci ordinateur, ay matériel yi nga xam ne pour yombalal seen liggéey. Donc lii nii dafa nekk situation bi nga xam ne c'est un peu critique, moo tax ñu xool lan mooy yan façon jumtukaay mooy méngoo ak combat bu ñu nekk. Donc moo tax ma ne il faut que ñu xool par rapport à consignes yi joxe, lan la ñuy jënd pour mun a jàppale population yi. Surtout am nañu ay gares routières yi nga xam ne dafay accueillir ay nit.
Il faut que ñu xool yan dispositif la ñuy teg ci gare routière yi, ci marché yi, ci mosquée yi, et cetera, pour mun a jàppale population yi.
Ba tey rek dañuy daal di wéyal waxtaan bi ak monsieur le maire. Monsieur le maire, lu ma lay laaj mooy tout à l'heure yaa ngi ko doon wax ci say wax ne Kafountine dafa bëri bunt, mën nañ jaaree ca géej ba, frontière bi ak silit yi mu ngi fii. Ba tax na loolu war na mën a nekk problème boo xam ne war nañ koo teel a gàttandu balaa muy ñëw. Ndax am na benn cellule bi ngeen monté pour mun a gisee? Parce que gis tout à l'heure maa naan jeunesse bi ñu ngi waxtaan ci loolu, poste de santé ñu ngi waxtaan, la mairie ak peut-être am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi bëgg a waxtaan. Ndax di ngeen monté benn cellule bu mag boo xam ne yéenay coordonné loolu benn yoon, piloté ko daal?
Waaw, cellule bi, loolu moo nekkoon sama yéene, pour ñu mën a am benn cellule de riposte bi nga xam ne moo nekk ci fii ci commune bi, pour ñu centraliser intervention yi. Kenn ku nekk boo amee yéene nga ñëw partager ko ak cellule bi, ñu xam lan la ñuy def pour aar suñu commune bi. Donc loolu dafa nekk appel bu may lancer képp ku nekk ci commune bi, maanaam jeunesse bi, personne de bonne volonté, quai de pêche ak, n'est-ce pas, ñu ñëw ñu jéem a teg benn cellule bi nga xam ne dafay nekk cellule de riposte, n'est-ce pas, ñu jéem a conformer ak li nga xam ne plan de riposte boobu la ñuy teg ci département bi ak pour région bi, parce que liggéey bi dafa nekk li nga xam ne c'est coordonné. Ci biir région bi am na benn plan de riposte, au niveau du département tamit am na. Ñun tamit ban plan de riposte la ñuy am ci biir commune bi nga xam ne dafa méngoo ak li nekk ci biir département bi? Donc appel boobu lay lancer population bi, di leen ñaax kenn ku nekk. Dañu libérer élèves yi pour que ñu mun a toog seen kër, jàng seen kër. Bu ñu libérer élèves ñi, gars yi di leen bàyyi seen doom di dem di football, di créer foofu une équipe de football. Xam nga loolu moo gën ñu bàyyi leen école. Donc comme ni ma ko waxee sànq rek, jàngoro gi nit ñoo koy yóbbu mu law. Donc il faut que kenn ku nekk téye xale yi, ñu téye seen suñu xale yi suñu biir kër. Ñu limiter déplacement yi, parce que xam ñu kañ lay dugg su fii ak kan moo koy indi, ñan lay bokk, n'est-ce pas? Donc loolu.
Yow, est-ce que fii sa commune dem nga gis xool ni ndax école yi tëj nañ ko wala restaurant yi tëj nañ ko wala marché yi, ça dépend, ndax dem nga dugg xool lool?
Waaw, école yi dama ko def constat bi, day tëj nañu, mais marché bi, xam nga kenn du ne marché bi mu tëj, parce que suñu tëjee ñun.
Mbooloo lay dajale, day dajale, ndaje am na fa de.
Mbooloo lay dajale, moo tax dañu war a sensibiliser ñu fay nekk, n'est-ce pas, ñu teg fa seen suñu ñu dispositif yi de lave-mains, n'est-ce pas, ñu sensibiliser. Mais boo nee waa marché la ñu tëj, dafay xaw a compliqué.
Caroline kay dinañ jooy. Restaurant yi nag?
Bon, restaurant yi tamit, xam nga lépp luy, parce que arrêté bi dafa clair, ah, rassemblement dans les lieux publics et privés, n'est-ce pas? Donc je pense que loolu fépp fi nga xam ne dafay dajale ay nit, nañu ko moytu. Ñi mun nañu togg, nit ñëw jënd dem këram, n'est-ce pas, su fekkee ne amuloo dispositif yooyu sa kër. Mais nañu bàyyi kenn ku ne boo koy def, def ko ngir sa wér-gu-yaram ak ñeneen ñi, n'est-ce pas? Donc fi nga xam ne yow fi ngay dem dafa bëri ay nit, nga bañ faa dem rek, n'est-ce pas? Parce que mun nga jëlee foofu jàngoro ji nga jëm wàll ko seen waa kër. Moo tax il faut que ñu éviter loolu yëpp. Man su ma sañoon sa affaire yooyu, prière yooyu noonu, kenn ku nekk na toog këram.
Mooy prière mooy comme maanaam julli vendredi.
Voilà, ñu xool naka la ñuy def pour que ñu mu bañ a nekk benn kii quoi, parce que dispositif yi dañ koy teg, mais du mun a doy, kenn du xam comment ça peut arriver, parce que ça arrive et puis voilà, parce que dañu ne normalement bu ñuy toog entre yow ak man, 1 mètre moo ñu war a séparer. Est-ce que loolu dinañu ko mën a respecter ci église yi? Est-ce que dinañu ko mën a respecter ci jàkka yi? Loolu mooy problème bi.
Kon de mairie yi na leen tëj, ndax mairie ñi ñaa ngi.
Ñun kay dañuy def service minimum rek, voilà, boo ñëwee wut kayit et puis voilà.
Jox la nga dem.
War mënuñu bañ a liggéey quoi.
D'accord. Ba tey ñu ngi leen di rappeler rek ñu ngi sur la CAF TV. Ba tey rek waxtaan ak le maire de la commune de Kafountine par rapport ak li nga xam ne moom mooy ko coronavirus bi nga xam ne moo lëmbee dëkk bi. Ñu ñëw rek ba tey ci li nga xam ne mooy mbirum poste de santé bi. Tout à l'heure rek ñu ngi wax ci li nga xam ne moom mooy matériel yi ñu fay yóbbu. Monsieur le maire, ak maladie bi nekk fii, est-ce que yëg nga ni Corée kii poste de santé bi actuellement nii may wax ak yow amuñu courant? Est-ce que matériel boobu su ñëwee dañ ko mën a utiliser?
Waaw, poste bi yéegoon naa ne dañu ko coupé, mais bu ma ko yëgee dama woote Senelec pour ñu delloo ko, parce que poste courant bi, disons courant bi ci poste yi, facture yi dafa xaw a seer. Man maa jëloon engagement pour fay seen facture poste de santé Abéné, Diana ak Kafountine. Fu mu nekk nii facture bi dem na ba près de 2 millions. Léegi xam nga loolu da ngay def engagement bu ñu defoon pour fay ñetti facture yooyu noonu. Bu ñu ko déposé trésor, Senelec moo war a joxe numéro compte fi nga xam ne foofu la ñu war a virer xaalis bi. Ñu joxe benn numéro compte bi nga xam ne baaxul, ñu rejeté dossier bi, ñu nar ko reprendre. Ci reprendre boobu la ñu nekkoon, ñu reprendre dossier bi, mu xaw a yéex entre au niveau du trésor, parce que am na yeneen bopp papier yi nga xam ne war nañu ko boole ci dossier bi. Donc loolu moo taxoon affaire bi xaw a yéex, mais Senelec xam na ne maire yi mi ngi woon ci disposition pour fay factures yi. Moo tax bu ma leen wooyee, ñoom ñi xam nañu ne erreur bi du man su man kese. Bu ñu joxe woon benn numéro bu baax, kon viré nañu xaalis bi depuis longtemps. Te ma fekk ne loolu tamit maa ngi def naa benn projet, am na benn étude bu ma def pour xool naka la ñu dugale ci poste de santé yi de l'énergie solaire, parce que loolu tamit il faut que réguler ça. Dafay tolloo benn jamono bi nga xam ne dafay factures yi duñu ko mën a jël en charge. Il faut que beneen matériel yi ñu branché ko ci solaire bi, beneen bi ñu branché ko ci l'énergie thermique.
Kon mun nañ ne jamono ji affaire courant bi ci hôpital bi cas d'urgence la, parce que thermoflash bi si excès dina soxla courant wala?
Thermo.
Thermo.
Bon, ko xamaguma exactement ndax dina soxla, mais fu mu nekk nii poste yi ñu ngi ñu am nañu courant, amul coupure courant bu am ci ko depuis démb. Bu ma wootee, gars yi dañu delloo poste bi courant bi ci poste de santé bi.
Loo nekkoon monsieur le maire, sensibilisation bu mu doon def par rapport à sa commune, nee na nañu fexe utiliser li nga xam ne moom mooy savon yi ak gel yi. Moom mi bureau gis nañ fi gel yi ak ci bureau mairie bi. Donc sama gars yi, man tamit li ma leen di wax sur la CAF TV mooy suñu jàppale, suñu ndimbal ci mbir mi mooy lépp loo xam ne mu ngi concerné maladie bi, virus bi, coronavirus, ñu bëgg cee waxtaan ak askan bi, mu ngeen woo la CAF TV, c'est gratuit. Ñun tamit noonu la ñuy jàppale population, jàppale ko suñu bopp. Sama gars yi, looloo nekkoon seen émission la CAF TV sur la place publique. Ñu leen di jox dog daje ba fan yi incha Allah. Léegi nii dañuy daal di daw ci poste de santé bi, dem xool le chef de poste de santé lan la ñu mën a dénk ko population bi, dalal xel population par rapport à ce virus. Jërëjëf. Voilà, le maire, gis nañu bi nga daal di dugg see, li nga njëkk def mooy da nga raxas sa loxo yi laata ngay dugg sa bureau. Ndax nii nga koy defee saa su ne?
Waaw, nii la koy defee saa su ne. Moo tax ñu teg ko fii. Képp kuy dugg si mairie bi, nii la war a def. Lii tamit war nañ ko def kër gu nekk. Kër gu nekk xam nga am saabu ak ndox, loolu kenn ku nekk mën nga ko def. Donc loolu la ñuy ñaax population yi, na kenn ku nekk jël disposition yi teg ko këram pour que xale yi ak population bi ñu tàmm di raxas seen loxo. Loolu dafa baax pour suñu wér-gu-yaram.
Niñ ko gisee nii ci mairie bi, ndax noonu lay demee ci place publique yëpp de la commune?
Waaw, noonu laa ko fas yéenee def. Moo tax ma ne matériel yu ma commandé pour yóbbu ko ci place publique yi yëpp, ñu boole ci sensibilisation, ñu tàmm di raxas suñu loxo, di respecter consignes yi nga xam ne ministère de la Santé joxe na ko pour aar suñu bopp ak aar askan wi. Salaamaaleykum population commune Kafountine, man la docteur François Victor Diatta, maire de la commune de Kafountine. Li may jógee di def nii mooy raxas loxo yi avant ngay def lépp li ngay def. Loolu maa ngi leen di ñaan ngeen def ko seen biir kër pour que xale yi ak képp ku fay dugg si mu avant muy dugg si kër gi mu raxas loxo. Yow tamit booy génn si raxas loxo, booy dugg si kër gi tamit nga raxas sa loxo. Loolu suñ ko defee, bu soobee Yàlla, maladie bi dinañ ko mën a combattre. Mais suñu tàmmul geste yooyu noonu, dafay xaw a compliqué pour ñun. Moo tax may lancer appel Ñu def ko suñu biir kër, ne serait-ce que pour tàmmal ñii ñi di raxas seen loxo. Jërëjëf.